Yéen a ngi déglu CS Buzz, xibaar yu wóor te leer fii rek ngeen koy amee. Di leen ñaan nag surtout bu leen fàtte di abonné, di laal cloche de notification bi pour que xibaar bu dugg rek kenn mën si njëkk a jot.
Politique bi doy na waar. Kii di Macky Sall mi ngi fas yéene rend li nga xam ne moo di ay opposant. Opposant yi ñu ngi bañ ci kenn du leen rend, mais Idrissa Seck ki xamul lu mu mi ngi ci diggante bi ni day dox tànki jàmm. Idrissa Seck baatu day bëgg a nekk li nga xam ne mooy société civile wala dafa bëgg a bàyyi li nga xam ne moo di politique. Ah, doy na waar, ndax Idrissa Seck kat yàgg naa dox ci ay deal te temps yi kat ni politique bi nee tekk mbaadu Idi daa dugg ci deal yi nga xam ne ci la daan nekk. Li nga xamante ne ni bi ñëpp di jàppale Idrissa Seck ci élection 2019 yi jàll, nga xamante ne ni ñëpp bëri dañu wooteel Idi, ndeke boobu Idi mi ngi ci suuf di jàppale kii nga xamante ne ni moo di Macky Sall. Kon Idi mbaadu dafa nekkaat ci loolu. Da nag xel day tey, ndax bu ñu gisee depuis verdict bi wàccee ba léegi kii di Ousmane Sonko kenn gisu ko, kenn déggu ko muy wax ci. Bul fàtte ni ndaw yu bëri mi ngi ñu tëj ci koso yi. Lan moo tax ñu tëj leen? Muy marché yi jàlloon di jàppale ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, te depuis ñu koy tegal tuumaal lii ni kii di Idrissa Seck mi ngi ñëw këram, fa lay nekk ba fajar ak yu kenn xam, kenn gisagu ko mu génn. Lii nag tey xel mooy comme dañuy wax ni suñu politiciens yi mbaadu dañ ñuy dil di bàyyi askan wi ñuy dee ngir seen intérêt yi bopp. Loolu laaj la boo xam ne ñu ngi leen koy laaj suñu mbokki internet yi, ndax parce que politiciens yi kat dañu nekk ñoo xamante ne ni dañuy ñuul di weex, ndax kii di Ousmane Sonko dafa tàmmaloon li nga xamante ne ni ñoo di ay ndawam fu mu toll di waxtaan ak ñoom, di def ay discours ñu koy déglu. Mais tey bu jógee ci lu mel nii, en tant verdict bu mel nii wàcc boobu ba léegi kenn géegul Ousmane Sonko, kenn gisu ko, xel day teey. May wax ñuy wax ni kii di Idrissa Seck mi ngi fay dem di def ay di waxtaani ngir bëgg ñu jubóole ko ak ki nga xam ne moo di Macky Sall. Kenn ku ne xam na ne Ousmane Sonko daawut bàyyi loolu mu jàll. Kon xel day teey. Kon daal Sénégal ñoo ko bokk, nañuy def lépp lu ñuy def rek na intérêt askan wi tax.